Presse bi dañoo xëy ñu ne dañuy def journée sans presse suba quoi. Léegi nag patriote yëpp nee nañ li demande nationale la, yéen presse bi li demande nationale la. Ma ni journée sans presse ngeen bëgg a def te Yàlla tax, ñi ngi leen koy ñaan ngir jëmmi Yàlla yonent bi ngeen def ko 5 ans sans presse, muy nguuru Jomaay bi, nguuru Jomaay bi yëpp ngeen bañ a bind lu jëm ci gouvernement bi quoi. Loolu moom lu ñu leen di ñaan la quoi. Loolu moom vraiment patriote yëpp ñu ngi leen koy ñaan, mooy ngeen def 5 ans sans presse, comme ça ñu noppalu ko ñun au moins 5 at yi ñu jëm ci manipulation, ci ay fen, ci ay wax loo xamante ni ay jaxase ay ethnie la ngeen koy def. Yéen dañ leen wax ni yéen ay quatrième pouvoir, ngeen jël seen doole yëpp doon ko xeexe Ousmane Sonko ak waa PASTEF durant les 10 ans yi nga xamante ni nekk nañ ci landerneau politique sénégalaise bi. Ngeen leen di xeex, xeex ngeen leen lu ngeen mën, Yàlla wedd jël nguur gi jox leen, ngeen da ngeen def journée sans presse. Yéen ngeen yàq 10 ans, Yàlla faalewu leen, ngeen bàyyi ba ñuy dem ci nguur gi ngeen da ngeen def journée sans presse. Lii moom demande nationale la boo xamante ni bëgg nañ réew mi tàkk ci quoi, bëgg nañ réew mi tàkk ci journée sans presse bi suba quoi. Loolu moom lu ñu leen di ñaan la rek, ngeen ngir Yàlla ak yonent bi nag. Guerre day saf mondial. Ousmane Sonko bi muy grève, fan yi mu toog grève ko kenn musu koo def ci àdduna bi, dafa battre record bi. Yàlla def na ne kii ngeen bëgg xeexal moom li mu def àdduna 8 milliards personnes lañ, amul ku ko fi mës a def, muy fal nit maire, fal nit député, def nit président de la république, def nit DG. Loolu kenn mësu koo def ci 8 milliards personnes yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal, àdduna bi. Mel na Ousmane moo ko mës a réussir. Kooku ngeen bëgg a xeexal ak ci ñëw leen def leen journée, def leen 5 ans sans presse te Yàlla tax. Waa L'Observateur dañoo xëy bind ñu ne affaire jaay doole li ñu def, maanaam ñoom Mamadou Seck ñi nga xam ne affecté nañ leen fële quoi. Ah waaw, tey lañ mën a wax ni affaire kii la. Ngagne Demba Touré nu ñu ko def, fekk ko mu nekk cabinet di liggéey, ñu dàq ko, yóbbu ko sànni ko ca àll ba, mu am ngoram dem. Guy Marius Sagna ñaata yoon lañ ko fi affecté yoo xamante ni c'est illégal, affectation illégale, ay bureau yoo xamante ni amul sax ay taabal, amul chaise, bu demee basang lay la tëdd, noonu la doon liggéeyee, mu nangu ko. Ñi doon def loolu nga xam nekkuñu ay juge yu baax, ñoom lañ jël yóbbu leen fa ñu nekk sax. Ñee bëgguñu, ñee bëgguñu, mais nag dalal leen seen xel, ñoom fa ñu jëm ñëwuñu pour atte fa kenn. Mamadou Seck dañ ko rétrogradé, maanaam oto bu jógee cinquième ñu ne ko ba première, loolu lañ ko def, dañ ko rétrogradé, maanaam attewul kenn, tëjul kenn, dañ ko delloo avocat ay maa xam jàllo. Ñoom maanaam ñiy atte mooy ñi nga xam ne dañ leen a atte ba pare ñu ne li leen tëj d'accord ñu def appel, ñoom ñooñu la ñuy saytu. Donc képp koo xamante ni d'accord nga ci liñ la tëj, appel amul, mooy ñoom basang la ñuy la tëdd ci tàngaay bi. Donc na seen xol sedd, Ousmane Sonko doful, Diomaye doful ba leen di yóbbu foo xam ne dañuy ñëw pour sànq leen quoi. Moo côté boobu na ci seen xel, na ci seen xol sedd quoi. Da ngeen gars yi. Beneen bi ci des mooy Ngagne Demba Touré, dégg naa ko démb ak Djamil Sané le maire, mais appel à la candidature am na bu yàgg. Xoolal ñii di commentaire ci Facebook bi, di partager suñuy vidéo sax, xoolal ñoom ci ñoom, xoolal ñoom def nañ seen appel à la candidature. Ousmane Sonko bi mu indee projet am, képp ko ci adhéré gëm ko doon ko xeex, loolu mooy sa appel. Tey du dara ñu fekk koo xamante day commenter ci Facebook bi, commenter rek, Diomaye nommé ko. Foofu lañ jëm, parce que réew mi poste yi ñoo bëri. Ñii di commentaire nii sax seen sens mu ngi ci. Diomaye mën na gis ne kii kat ku waaw ku intellectuel la te commentaire rek lay def wala partager, Diomaye jël ko fal ko, parce que loolu mooy appel à la candidature am. 95% ci waa Pastef xoolal ñoo war a xoolal doxal réew mi, parce que ñoom ñoo gëm projet bi ba tax ñu adhéré ci. Appel à la candidature musuma cee d'accord. Fal leen ba fal ñii di commentaire di partager. Jërë ngeen jëf.